Tey signé nañ ko. Daanaka décret boobu, ginnaaw buñ ko saytoo ba ci biir, dañoo yaakaaroon ni dañoo renforcer pouvoir ki nga xam ne nag moo di le premier ministre Ousmane Sonko, mais daanaka mbir mi demeewut noonu. Chargé yi nunu daal di yokk, gën a organiser aussi li nga xam ne nag moo di primature. Bu ñu xoolaat ba ci biir, bëri na ay nouveaux postes yoo xam ne daanaka ay postes clés la, lu ci mel ni poste directeur cabinet adjoint, di renforcer aussi li nga xam ne nag moo di capacité ak pilotage bi nga xam ne le premier ministre mi ngi koy daal def pour accélérer li nga xam ne nag moo di dossiers yi. Dina am aussi un secrétaire d'État nu rattaché ko fa li nga xam ne nag moo di ca, nu rattaché ko au premier ministre, porte-parole du gouvernement chargé des relations avec les institutions. Donc moom it dina fa jouer rôle boo xam ni rôle bu am solo la. Dina am aussi li nga xam ne nag moo di la création de trois super structures internes, bi si njëkk di inspection des services, une nouveauté majeure. Donc loolu nu mën jàpp ni daanaka liggéey bi muy def ak bu Cour des comptes di def daanaka benn la. Dina def li nga xam ne nag moo di vérification administrative et financière, dina def li nga xam ne nag moo di audit, enquête, supervision des passations de service, dina def aussi suivi des directives et contrôle interne. Objectif bi du lenn lu dul dakkal yi nga xam tey jii daanaka ay dysfonctionnement la woon ci li nga xam ne nag moo di ci administration bi, di orienter aussi li nga xam ne nag moo di réforme yu nu daal di teg. Donc da nekk organe boo xam ni dafay impulser réforme yi nga xam tey jii ñu ngi koy daal di xaar, accompagner leur mise en œuvre, évaluer aussi li nga xam ne nag moo di résultats yi, éviter réforme yu ni daal di xaar nekk loo xam ne daanaka ci ay kàddu kase lay daal di yem. Donc mu nekk décret boo xam ni décret bu am solo la, nu daal di koy signé. Ba tey it ci bile décret nu mën si jàpp aussi que ni dañoo war a gën a professionnaliser li nga xam ne nag moo di le fonctionnement du gouvernement, maanaam ni gouvernement bi di doxee war nañ ko gën a mën a yeesalaat bu baax a baax, renforcement massif du secrétariat général du gouvernement. Donc kookee tey jii daanaka mooy nekk le moteur juridique et administratif, mooy gérer l'agenda législatif annuel, le contrôle juridique des décrets, arrêtés avant publication, lien yi nga xam ne aussi lii di le pouvoir exécutif dina am ak le pouvoir législatif, dina ko daal di yeesal aussi li war a dox diggante Conseil constitutionnel, la Cour suprême ak li nga xam ne nag moo di le pouvoir exécutif. Donc mu nekk décret boo xam ne décret bu am solo la. Moom aussi moom mooy préparer loi yi nga xam tey jii ñu ngi koy daal di xaar, maanaam projet de loi buy jógee ci li nga xam ne nag moo di ci pouvoir exécutif wutali ji fa li nga xam ne nag moo di ci assemblée, ordonnance yi nga xam ni wala décret yi président di jël, moom moo koy daal di taxawal aussi. Alors réorganisation bi nga xam ni am na fële ca primature, mois bi nga xam ne ñu ngi doon xaar nu renforcer pouvoir kii di le premier ministre Ousmane Sonko.
Merci beaucoup. Nga ne lan la ré?
Réorganisation.
Maanaam mooy lan?
Gën a defaraat.
Ah, léegi yow lii, dañoo yokk pouvoir am wala dañ ko yokkal liggéey?
Danoo yokk liggéey.
Ah, dañ koy jox doole wala dañ koy joxal liggéey?
Danoo yokk liggéey bi.
Ah.
Danoo yokk liggéey bi.
Wuyu ma. Dama lay laaj ndax dañ ko jox doole wala dañu ko yokkal ay liggéey?
Dañ ko yokkal ay liggéey.
Merci beaucoup. Xam nga nekk dégg day am solo. Dafa am lu ñu naan dama am tey gis ko ci Soleil, gis ko ci RTS, ma ne leen ñii lañ la ñuy suwe. Et bu nekkee ne dañuy jaawale.
Waaw, Soleil nag moo réeral ñëpp.
Waaw, oui, gars yi tàmbali nañ bu yàgg. Xam nga tey suñu constitution moom leer na. Te xam nañ fi ñu toll dañoo am nguur goo xam ne président bi moo fi ëpp doole. Le premier ministre amul pouvoir. Le premier ministre amul pouvoir, amul doole. Am doole xam nga mooy lan? Mooy ñu ne la jàpp nañ diw, ñu yóbbu ko. Luñ koy toppee, ñu ne ko parce que dafa am ci yenn doolewu président bi nga xam ne président bi da ko partagé ak moom. Looloo tax ñu mën a wax mbirum offense au chef de l'État ak ki nga xam ne moom la koy partagé. Waaye li nga dégg fii, est-ce que gis nga doole bu ñu jox premier ministre bi?
Déedéet. Ok, Liggéey bay gën a yokk kay.
Waaw, lu tax ñu yokk liggéey bi ba boo doo am jot jotum politique? Beneen bi mooy lii du yokkum doole. Beneen bi mooy nekkul pour Ousmane Sonko. Yokkul ñu doole Ousmane de.
Déedéet.
Dooley
Primature.
Primature lañ nekk. Mooy ëllëg bu fa Ousmane Sonko nekkul, bu fa keneen ñëwee, mooy jàppal ne lam fa fekk, maanaam dañ koo gën a réorganiser. Beneen nag, déggin day laaj. Fii mu lay laaj, fii moom déggin la. Mooy bëri na ñoo xam ne dañ leen faa fas yéene andi, mais kuñ fee andi, déggante bi day am si Ousmane ak mais président bi da si am wàll.
Maanaam dina am benn œil fële ca primature.
Waaw kay. Man parfois nga toog ak samay morom yu bari, mais xale yi duñ dégg. Dégg dafa am solo. Ba parfois nit posé ma xool xeelu la, ma ne la déggoo, ma war a dégg. Waa ji nee na buusewul. Waa ji nee na demul fenn.
Léegi dama lay surveiller.
Dàqoo waa ji, te waa ji tëj na, te amul kuy nettali ak kuy dégg. Foog nga yónni fa ay émissaires yoo xam ne tey lu ñu xam wax la.
Non, dañuy kiiwaat rek ci décret bi rek, ñu continuer waat. Waaw, c'est bon, waaw. Ayca, mi ngi noonu, jéggalu bu baax a baax ci boobu leen ndokk. Alors Daouda, ñu ngi woon ci décret bi nga xam ni moom la président daal di jël pour rek.
Balaa ñu ñëw si décret bi. Ah, foog ñu xam temps li coupé sama courant. Déet, li coupé courant bi yéen si xal déet, mais lii di coupé courant bi du connexion, du problème connexion daal, mais courant bi jamono gi jeudi lay bañ.
Ah, ñoom la de.
Courant bi daal xam.
Baadu gaay.
Mercredi wu Diomaye am na kay, jeudi wu Cheikh Bara nañ bàyyi ngonnalum daaw la am.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Ku nekk yem si sa cër.
Ah, ngon déedéet, ndax man jàpp naa ne waa Pastef du ñu bañ li am. Ah.
Ah, mais.
Ah, lii lan la?
Xëy na gaay yi la.
Lii waaj naan lii lanaa, ma ne ko du lanaa de, lii lanaa mu fii. Ah, na gars yi partagé ku na waa groupe ba dem woo seen morom ne leen ñëwaat nañ bilaay dinaa yeggale wax ji.
Ku nekk na yee sa morom.
Wax ji ma bëgg wax ji mënul tax ba du ma ko yeggale.
En tout cas dugg na ci décret bi, courant bi di Dem.
Ah. Dinaa ko yeggale de. Bu ñu ko bu ñu mënaatee nañ coupé, ñu demaat. Jërëjëf, woo leen gars yi ñëw. Na kër yi jolli rek.
Waaw, rogi neen fi nga nekkoon baax na. Delluwaat fa.
Ah, na kër yi jolli. Waaw kay. Déet, man mënuma comprendre li chaque jour bu heure bi tollee rek bu ma waree.
Ah. Mu dem yoonam. Mënta nekk moom. Waaw.
Waaw.
Mënta nekk de.
Jërëjëf.
Waaw, nantee funtee woon rek. Voilà.
Fu ñu toll woon?
Ñu ngi woon ci décret bi.
Oui, bon, par rapport ak ci décret bi, niñ ko waxee ne ñu bëri boo déggee dañu naan la mbirum dañoo yokk ak président bi pouvoir, c'est-à-dire foofu ci politique la. Xam nga dafa am fu ñu toll, Ousmane da doon wax nañ ko bàyyi mu gouverner. Ñu dem jox ko li nga xam ne moo di gouvernement bàyyi noonu. Gars yi xam ne nu ñu def biñ ne bi Ousmane ne nañ ko bàyyi mu gouverner. Ñu andi gouvernement deux, foofu dañuy wax ne Sonko mooy Diomaye. Ñu wane Sonko ak Diomaye di waxtaan. Ñu seere caméra bi ci martyr ak bale ba. Boobu ñu jàpp ne Ousmane mooy gouverner. Ñu jox ko ay ministre. Taw yi dafa amaatoon fu mu toll. Mooy la président ba waxoon mooy je veux un premier ministre super fort. Léegi xam nga Diomaye ci doxalin gi muy doxalee ci politique, pour mu réussir la mu bëgg, pour sénégalais yi gëm ko ànd, warul ñaaw ci moom. Lan la waxoon? Je veux un premier ministre super fort.
Super fort, oui.
Depuis lors nit yi mosu yaakaaroon ne ay force Ousmane dinañ ko yokk. Mais boobu ak tey gisuñu fu ñu yokkee force Ousmane. Face ak problème bii am jamono gii seen diggante ñoom ñaar, ku Cheikh Bara génn ngolo di yàq lu bari ba am nu ñu tàmbalee xool Diomaye. Tey bu ñu ne la am na benn décret bu ñu jël, am na loo xam ne yokk nañ ko ca primature. Nga gis ci Soleil bind ci RTS bind ca, xam nga lu ñuy wax? Mooy yokk nañ doolewu Ousmane Sonko. Yokk nañ doolewu Ousmane Sonko boobu, xam nga pour ëllëg. Ëllëg xam nga lu ñu ciy jublu ëllëg. Mooy ah moom la mu doon wax yëpp defal nañ ko ko. Moo ne woon nañ ko bàyyi mu gouverner, jox nañ ko ay ministre. Moo ne woon dafa maanaam moo doon wax ne premier ministre dafa ñàkk doole, premier ministre bi jox nañ ko force. Léegi ki nga xam ne dafa toog déggul Wala ki nga xam ne tey neex naa manipuler. Da ngay foog ne président bi dañ ko jox ay, maanaam premier ministre dañ ko jox ay force. Non, joxuñu ko. Te la nekkoon ci constitution ba moo fa ne ba tey. Waaye au contraire, waa ji dañu koo yokkal liggéey. Yokkal liggéey bi nag, xam nga mooy lan? Comme yow am nga temps politique, dootoo amati liggéey bu bari dañ la def. Léegi président bi mooy libéré wu, mën a am temps politique. Fii nag ci mbirum politique laa toll ak yow. Beneen bi mooy, ngeen foog ne dañ ko yokk ay doole, c'est-à-dire tey mooy waa ji am na lu mu tëj primature. Ba liggéey bi day jaaru yoon, leer nañ. Ba xam nga ne Ousmane Sonko, système bi li tax gën koo mere ba tey, li mu tëj primature la. Waa ji dafa tëj porte yi. Mais nag comme si politique àndatoo leen, mën ngeen ànd wax, waaye waa ji yeneen pas yi mu teg, xamoo yan pas lay teg. Mais da nga fay yóbbante ay nit, ña ngi fay yóbbante, kuñ fa fal ku ne yow da ngay am si ñoom lii. Léegi loo mënul xam si waa ji, mën nga koo xam si ñee. Mais bu loolu weesoo yëpp, da nga naan mbir mi mbir bu baax la, seet mbir mu baax la, lu baax la. Mais pour leer rek ne, pour mu leer ne du doole Ousmane bi ñu yokk. Beneen bi mooy primature la, mooy bu fa Ousmane jógee keneen ka fay ñëw la. Mooy force yi Ousmane Sonko yor, mooy liy Jomaay yor te Jomaay joxeegu si ba tey. Léegi nag boo xamul rek da nga naan foofu yokk nañ li nga xam ne mooy doole, mais politiquement waa ji ëllëg da ngaa war a bàyyanteeg moom. Foog nga wax ne demandé woon na gouverner, jox nga ko ko. Foog nga ne woon moo ne woon ñu jox ay force, jox nañ ko. Moo tax nga gis. Amoo fi ñu toll nii, man day caaxaan. Man yenn directeur u télé yi, yenn organes yi, dama naan ñoom it dañoo ànd si, c'est-à-dire dañoo tàmbale sax di jéem a manipuler. Si la ñaata nit ñoo doon jug doon défendre Ousmane? Am na ñoo xam ne dégg nañ leen ay télé depuis loolu, est-ce que gis nga leen ñu wax? Pro Diomaye yi bëri na de.
Am na ko daan def live les vendredis soir.
Ana live?
Gëj na ko def de.
Taxawaayu Pape ba ma gisoon, gisuma ko fi ñu toll nii. C'est la réalité. Tey da nga gis RTS bind soloy bind, mais lu ñu jublu si loolu? Oui, primature yokkal nañ leen liggéey. Waaye yokkuñu doole yu premier ministre. Ba tey premier ministre dafa faible. Ku ko saaga ku ne, boo demee ca yoon dañu naan lay demal. La ñu bind ci article ba fekk siwul. Loolu mooy wax ji. Balaa nga ko doon xam yokku nañ doole bi mooy keneen saaga ko. Bu saagee, bu ñu demee, bu ñu ko jàppee, bu ñu koy àttee, bu ñu xoolee, dañu naan liñ naan kii di premier ministre dafa am yenn prérogative yoo xam ne da koy partager ak le président, amu fa. Force am yokku fa. Mais boo déggee ñu wax ak jiital ci sénégalais yi, li ñu bëgg a wax xelu sénégalais yi mooy yokku nañ pour ëllëg bu ñu ko bawee ne lan la Ousmane bëgg. Fekk nag foo ñu préparer yoon bi. Maanaam dàqum Ousmane da nga ko war a préparer. Dàqum Ousmane boo koy préparer, da ngaa war a def de telle sorte que sénégalais ne li Ousmane demandé woon yëpp def nañ ko. Parce que pour nga dàq Ousmane warul ñaaw si yow. Pour mu bañ a ñaaw si yow, lépp lu Ousmane Sonko bëgg dinañ ko def jamono gii. Mais def bi mooy bu ca paree mooy ëllëg boo ko dàqee nga ne pourtant tuddee naa ko doom. Pourtant moo ne woon nañ ko bàyyi mu gouverner, pourtant yokk nañ dooleem. Yii moo cee nekk mbirum politique, parce que ba tey gars yi dañoo nekk ci mbirum dëgg sarax. Mais pour ñu bañ a manipuler les Sénégalais, pour ma wax leen dëgg, au contraire liggéey lañ koy gën a yokkal, liggéey gu bari. Kee moo libéré wu ne ko acca liggéeyal, waajee moo tëj yenn yi muy def pour nga xam ko dina compliqué lool, nga ne xaaral ma bàyyi ko fa ay nit pour xam. Léegi nag ku xamul da ngay foog ne mbir mi, mais juste que pour wax la ne mbirum politique aussi raxaale na si.
Raxaale na ci moom. Alors Daouda, dañuy ñëw ci wàllu yoon, muy kaaw ki nga xam ne nag moo di Badara Gadiaga. Tey la chambre d'accusation dafa confirmer li nga xam ne nag moo di liberté provisoire bi ñu ko mayoon. Ba tey it ci wàllu yoon, Serigne Saliou Diagne nekk doom ci Madiambal Diagne, moom it am na li nga xam ne nag moo di liberté provisoire sous contrôle judiciaire, mais aussi bëri ay obligations yoo xam ni daal dina koy am ci liberté bi nga xam ni am na ko ci. Alors ñoom ñaar ñëpp ñi ngi xaarandi seen.